Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo daal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Jële xibaar dañ koy dooree foofee ca diwaanu Tambacounda ak ñi di waa brigade régionale bu stupéfiant. Ñoom ñi leen nag daal dinañuy teg loxo ñetti doomu aadama yoo xamante ni kon ñu ngi doon yëngatu ci li nga xamante ne moom mooy wàllum yamba, di ko jëmbat ak di ko jaay, di wuyoo ci turu MD, nekk baykat nekk foofee ca Bustaan, ak yeneen ñaar ci ay naataangoom di wuyoo ci turu ID ak AC. Ñoom ñett ñëpp ñoom ñu ngi leen jàppee ci village bi ñuy wax Sil Escale, nekk ca Koumpentoum. Bokk na ci nag lim tax ñu mën leen a teg loxo benn information bu ñu nekkoon di ko topp jëmale ci ab réseau trafic yamba joojule nga xamante ni kon ñoom ñett ñooñu le ñoom ñoo koy doxal ci seen kër, regroupé wu nag ci kër kii di ID ngir seeni activité yooyu gën a mën a dox. Moom ngor soosu le nag këram la jël daal di koy transformé fi ñuy trafiqué yamba joojule. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy dëkkandoo yi di ko dëkkee di nooyi te mënuñu ci dara. Ci noonee nag ci la ñu yónni ab équipe ca bërëb yi, ñu daal di cay def enquête ngir mën leen a teg loxo. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di ay dëkkandoom, ñoom ñoo ko daal di dénoncé. Ba tax na nag ñoom ñii di waa brigade stupéfiant daal di fay def intervention ak seeni ay élément ba ñuy wàcc sax ca kër ga. Ki nga xamante ne nag moom mooy soxnay borom kër gi dafa daal di rek yëg présence su policier yi. Ci noonee kon ca la doon jéem a daw ca biir néeg ba di jéem a jël lii di yàmbaa ji, kon di ko jéem a rek nëbb ak jéem a sànni laata rek ñu koy teg loxo. Ba ñu fuyee sax seen néeg boobee ak kër ga nag, daal dinañ fay fekk ñaari pot yoo xamante ni kon toll ci 61 cornet di ay takku yàmba daal dinañ ko fay fekk, ak benn quantité boo xamante ni dañ ko takkoon rek teg ko noonu. Poids ba mu ngi toll ci 100 grammes. Ba ñu ko interroger nag, moom nday mbi liggéey di ID daal dinay nangu ni kon googu lekk yàmba ñu fekk ci këram moom moo ko moom. Jamono ji nag ñoom ñett ñëpp, moom ak soxnaam ak i xaritam yam doon àndandool ca liggéey ba, daal dinañ leen di teg loxo, di leen toppee nag lii di trafic de chanvre indien. Ñu wax ci leneen ba tey ci li xibaar jëmale nag ci xale bu góor bi di wuyoo ci turu FS. Moom mi nag jamono ji ci ak guuta dëgg la nekk, ndax kan trahison ba nga xamante ni nii mu ngi ko def ab xaritu benn bakkanam, rax ci dolli nag nara tëdd prison, te lañ koy toppee du leen lu dul viol. Moom xale bu góor bi la di wuyoo ci turu FS nag mu ngi fekk baax kon ca village bi ñuy wax Cepp, nekk foofee ca diwaanu Kébémer. Daal dinañ koy teg loxo gannaaw kon ba benn soxna daal di koy dóor plainte, di ko accuser nag ni kon daf ko sàkku ba fi mu ne nii nag daf saa sax jëlee ab ëmb. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi li di L'Observateur, di si waat ci yëf yi, moom ndaw soosu le nag ci boppam soxnay benn émigré la boo xamante ne nii ba mu ñibbisee ci réew mi yàggul dara, ci la daal di nemmeeku rek ni gannaaw ba mu consommé ab mariage am ni soxnaam si lekkoon dafa am ay signe grossesse, muy ëmb boo xamante ni mu ngi feeñ ci moom. Waaye li ko jaaxal mooy ëmb bi ëmb bu xaw a sori la tuuti. Ba mu ko yóbboo nag ci benn structure sanitaire, muy bërëbu fajukaay, ngir mën cee am lu ko leer, dalal xelam tuuteetee mu xam, ndax foofu lekkoon lañ ko xamalee ni soxnaam si li dafa wan lor bañ toll ci 4 weer. Moom émigré bi le nag ci la taaj ndaw si le di soxnaam ngir wax ak moom ëmb boobule fan la war a mën a jógee. Ci la ko xamal ni kon xaritu benn bakkanam bi di FS moom moo daal di rek nekk auteur grossesse bi. Moom moomule kon nee na moo ko invité këram, te nee na ba mu egsee moom ndaw si lee dafa yegg ci kawam daal di koy sàkku. Ba fi mu ne nii kon fa la jëlee ëmb, te ndaw si nee na kon amul woon rek fit wala xelam may ko woon mu daal di dem di ko dénoncer, ndax nee na kon ñu bari rek ci famille bi bul waxee loolee dañuy yaakaar ni duñ ko gëm, ndax kii di FS na mu nekkee xarit ak boroom këram bile. Yëf yi nag daal di mujjee siiw ca dëkk ba yépp, ba sax ñu ko doon jéem nëpp nëppal ngir seet nuñu ko arrangé. Waaye njabootuk xale bu jigéen bi le ñoom dañoo lànk ba tëdd ci suuf ni yëf yi nag kon dañ cay dem ba luñ ca am jëm, ndax seen doom jile kenn du takkal deram. Loolee waral mu porté plainte jëmale ci kii di FS. Moom nday mbi ligi nag ba ñu ko dégloo ci procès verbal bi, daal dinay nangu ni kon moom mi le jot naa sekk ak soxna xaritam bile, waaye nag lu jëm ci wàllub viol yi moom nee na dara du ci dëgg. Nee na ndaw si ci boppam.
Moo ko daan provoqué, ñëw saa su nekk nag di ko wut si ak di ko def ay avance. Ba tax na nag moom góor kese la, moo tax mu mujjee accepté. Nee na noonee la ñu sekkee kon ay rapport sexuel, te ñoom ñaar ñoo ci àndoon juboo. Laata sax nag muy jéggalu naan mu ngay regretté bu baax a baax li mu def, di baalu ak xaritam bile. Teewul nag moom mi di FS daal di nañ koy defeere ca parquet bu Louga, di ko fas yéene jugé ci fan yi ñu dëkk ma. Ñu wax ci leneen ci lay xibaar jëmale ci ñaari célébrité yi di One Lyrical ak soxnaam di Leyna, ñu gën koo xam ci African Doll ci réseaux sociaux yi. Ñoom ñaari couple artiste yooyu la nag nekk ñu ràññee loolu, rawatina sax seen son yi nga xamante ne ñu ngi ci ànd def ci featuring. Bi ci mujj mooy Doseko, nga xamante ne nag jot naa def ay millions de vues sur YouTube. Ñoom ñaar ñi de nag daal dinañuy ngénte seen taaw, muy seen doom bu góor bi ñu am niki démb, daal di koy def en toute discrétion. Ñoom ñi lee, comme ni ñu ko defee woon seen mariage, daanaka ñu baree bari, rawatina seen ay fans, xamuñu woon ni kon ñu ngi xaar ab bébé. Moom One Lyrical nag daal di ne xam ne ni kon nekkul genre célébrité yooyu nga xamante ni lépp lu mu am daf koy fësal rek tasaare ko ci internet bi. Ñoom ñi le dañoo opté ngir seen ay affaire wala lenn ci seeni vie privée ñu daal di koy def ci nu mu gën a simple te mu ànd ak discrétion. Ñu wax ci leneen ci lay xibaar jëmale nag ci mbir mu doy waar, muy mbirum trafic de drogue boo xamante ni kon ñu ngi ko doon jaarale ci ay gâteau. Yëf yi nag benn footballeur ak étudiant ñoom ñoo impliqué ci biir. Moom étudiant bi de nag di wuyoo ci turu Saliou Xaar Sall. Fi mu ne nii nag daanaka ku bari imagination la, ndax boobule drogue kon ci li nga xamante ne moom mooy gâteau boo xamante ni daf doon wax màggal Tuuba gi ñu weesu fa la doon jëm, ca la ko dugaloon ngir mënu ko transporter. Footballeur bi li di wuyoo ci turu Amadou Dé itam am 26 ans, moom itam ci mbir moomule ñu ngi ko tegee loxo sax ca rond point Jet d'eau. Fekk ne mi ngi woon ci ab taxi jóge woon Ngor ci guddik 8 septembre ay 4 heures du matin. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi, ba ñu génnee seeni carte professionnelle rek ba wan ko taximan bi, moom footballeur bi dañu bëreet génn oto bi. Ba ñu nemmeekoo nag ni comportement bi dafa suspect, ci la takk der yi daal di nag immobiliser oto bi, daal di koy fouiller. Laata ñu ci gis ab boîte boo xamante ni nag lu toll ci 31 capsules protoxyde d'azote ak ay ballon yoo xamante ni kon dañ ciy jëfandikoo boobu lépp produit nga xamante ni produit illicite la. Gannaaw ba mu nangoo ni kon boobu lépp drogue moom moo ko moom, moom Amadou ci dañ ko yóbbu ca commissariat ba. Ba ñu ko enquêté nag, ci la takkal benn xaritam bu wuyoo ci tëru Saliou Xaar, nekk ab étudiant bu dëkk Parcelles Assainies. Moom mi leen nag nee na moo ko jaay capsule yi, bu ci nekk 25 000 francs. Moom mi leen nag di Saliou, gannaaw ba ñu ko tegee loxo ngir génn ci mbir yi, la mu xam ne nag mooy benn pâtissière moo ko commandé produit boobule. Nee na lam ko doon doyee nag mooy defar ci ay gâteau ngir màggaluk Tuuba bi. Teewul nag ñu daal di leen déféré. Ni ki démb lañ leen doon jugé foofee ca tribunal flagrant délit bu Dakar, di leen toppee offre ak cession de drogue. Niki 26 septembre bi ñu dëgmal lañ leen fas yéene àtte. Mbokk internet yi, fi la ñuy yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jaam ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.